Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf auditeurs yi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité, la rajo leader. Yéen a ngi seen journal des faits divers. Xalaas ma ànd ci ak Mamadou Mamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane. Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi lay sant di la gërëm. Samedi ba léegi gisee wuñu, dama lay baalu àq.
Dëgg la, maa ngi lay baalu àq man tamit.
Xëy moom fàtt naa la de, bu ko sorxo sorxo, ndax mën naa laa baal fekk am ñoo xamante ne ji.
Dëgg la de.
Mais baal naa la. Maa ngi baalu àq waa Sénégal yëpp.
Man nag Damay faral di laaj. Bu dee danga ma ni maa ngi lay baalu, dama naan la ban.
Ban ci àq yi? Non, man moom maa ngi baalu yëpp. Man baalu naa yëpp.
Maa sonal Ndiaye.
Baale naa yëpp.
Ndiaye, danga maa sonal nag.
Waaye garaawul nan la, sa mag la, maa la war a sonal.
Suukaru koor sax war nga ma ko jox, wax dëgg Yàlla.
Fi mu ne joxante bi la ñu aaye. Seetlu woon ne ñett yi daj na.
Wala kii ñuy wax suukaru koor rek mu jug taxaw.
Gisoo ne nit demul kër kenn di ndogu ndax couvre-feu bi.
Wallaahi.
Sa kër laay ndogoo se moom dakk na.
Dëgg la, loolu kay jeex na moom.
Gis ngaa dégg nit ku woote sarax.
Dëgg la de.
Taalibe yi dul ñëw.
Kenn dematu lekk sarax de.
Kër gee daa am corona lañ lay wax. Beneen bi topp suukaru koor. Joxe bi lañ wàññi. Rang ba ngay rang pour jëndi ko rek coono la. Tax bi lay Xàcc wag.
Envoyé. Ndiaye, da nga koy envoyé de.
Fan?
Da nga koy joxe ci ay yii ñuy joxe nii.
Ci wari.
Ci wari mbaa.
Abaa ngoog masque am la doon jëli. Xam naa xel may def dafa gis naa masque, sama xel dem.
Jëli ma masque de. Jëli ma ma ni.
Waaye léegi dañ équilibré rek, nee naa wari neel orange rek mu jeex, orange money mu jeex. Jëlal ma Ndoye Bane, yow Abaye lu ne yaa ma ciy dugal.
Baan, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar sama waa ji ci loolu ne.
Baan, da ngaa bàyyi studio bi, Ndiaye nekk ci lu ko neex.
Non, c'est que man damaa seetlu benn affaire. Ndiaye waree ko sponsorisé, yow Orange, man aw ma sponsor, man métti na ma de, loolu métti na ma. Kan moo may sponsorisé ngir Yàlla?
Mais dama xam ne buñ ne man mii di wax, maa ngi naan ko nañ ko envoyé foofu ñu war a envoyé rek, mu profité ci wax ji ne ma kan waree.
Ku may ngem. Non, man nag yéen ñaar ñëpp am ngeen ngemb ba mu des man.
Ma ne ko déedéet, Orange moo ne. Mais Ban. Ban, yow day yi nga am gën a fort.
Yàlla lu.
Gouvernement gën a fort yi ngay wax nii di. Ñun ku ko ci amoon jël gouvernement.
Moo ma ngemb man.
Ah waaw, foofu nga bokk di. Ñu lay ziar.
Ah, man kay bañu ma faa bokk, man sponsor laa wax.
Non, dinaa la ko wutal, yow dinaa la wutal ak boo xam ne yaay doon ambassadeur am, dégg nga. Maa la koy wutal.
Waaw, baax na.
Ay ca nuyu la auditeurs yi, ma am loo bëgg ñu waxtaane ko ñun ñett bala ñuy sori.
Waaw, baax na, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar ñëpp rek, di leen baalu àq te di leen baal àq bu baax a baax.
Amiin.
Comme ni ma la ko waxee rek Ndiaye sànq, dafa am ku bokk ci man koo xam ne dafa wàññiku.
Ndeysaan.
Bi ci guddi di Njallu Ndiaye. Ñi nga xam ne dañuy déglu thème de la semaine. Dafa man la Baara ak Njallu. Njallu moomu nag moo gaañu ci guddi.
Ndeysaan. Di femme bu am ay analyses yu pertinentes.
Waaw, voilà, c'est ça.
Effectivement.
Moo waa ñu ma koy ñaanal Yàlla xaare Ñu ngi dëkk Gueule Tapée.
Yàlla ko Yàlla xaare àjjana.
Waaw, vraiment ku bokkoon la ci man nag. Waaw, tey moom damaa ñàkk dëggantaan.
Ñoo la koy jaale bu baax a baax.
Waaw.
Aba Bane.
Aha.
Dafa mbir moo xam ne ñu ngi koy waxtaanee, mu di rang yi am ci
mburu
boulangerie yi ci période ndox.
Waaw.
Xam nga keroog wax naa ko fii.
Waaw.
Li ma gis ne moo ko mën a dindi mooy boulangerie bu nekk nañ la imposer ay kiosque ci wetu boulangerie bi.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee 100 nit ñoo doon rang pour dugg ci biir, danañ mën a xàjjalikoo fu nekk 10 nekk fa.
Waaw. Waaw.
Loolu rek moo leen mën a wàññi. Comme nee nañu bu ñu jaayati mburu ci boutique yi, buñ ci boolewul ay mesures, nit ñi dinañ làqatu di jaay mburu ci boutique yi te duñ ko yëg.
Waaw.
Parce que nag benn coono bi moom bu la ci naree fekk te diggante Sénégal ak mburu Ne na Voilà, neexut a lijjanti.
Waaw. Dafa yéeme.
Nañu imposer boulangerie yu mag yi ñu wut ay kiosque, pâtisserie yi wut ay kiosque ci côté yi.
Mën nañoo bañ a lekk Waaw.
Bu ko defee rang bi wàññeeku.
Waaw, su ko defee kees bu nekk nit ñi di abonné wu sax, nit ñi dañoo war a abonné wu mburu, def abonnement, nga ñëw fekk fay nga bu yàgg, nga ñëw ñu doo taxaw ñu jox la sa mburu nga def.
Parce que même ay livraison à domicile yi ñuy waxee, buñ ci duggee, nit dina livrer nit lu mu bëggul mu delloo ko ko. Beneen coono lay jur. Sénégalais mburu moom, man ba may nekk xale lay tàmbali dégg premier quart ak deuxième quart.
Waaye mën nañoo ndogu sans mburu.
Mburu bi premier quart la ak deuxième quart. Donc nañ leen ko yombalal. Mais tant que mesures yi matul, ngoon dañuy rang. Te ñan ñooy rang? Xale yi la ñuy yónni, bon yi la ñuy yónni, c'est-à-dire ñoom ñooy dem di rang.
Il faut que ñu wut ay mesures d'accompagnement.
Da nga ne mburu mi séddaleem ceeb bi nag. Nit ñi tëj nañu
Loolu moom bëgguma ci wax ndax damay bañ ko ma porter plainte. Ceeb moom.
Non, c'est que man séddale ba laay wax, séddale ba laay wax.
Mooy nit ñi dajaloo.
Waaw, ñu tëj marché yi pare ñu dajale nit ñi. Mais wax dëgg yàlla, ceeb bi nañ ko jël, xam nañ kër yi ñuy joxe, xaar bu guddi kër ku nekk ña ko war ko jox, ñu dem fekk leen ci seen kër yi jox leen ko. Waaye dajale nit ñi di leen nattal ak ceeb bi.
Rafetul de, rafetul de, rafetul, baaxul.
Mais gars yi, non, c'est que man xaw ma maire yi la, xaw ma chef de quartier yi la, xaw ma ñu ko jox pour ñu séddale ko.
Baan.
Da ngay ree ba toog.
Baan bi nga Biñ fii soog a wax ay waxi joxe ceeb ak yooyu, yaa fi taxaw ni nañ ko jox armée bi.
Waaw. Waaw, waxoon naa ko.
Ñoom lañ ko waroon a jox nag.
C'est que max lu ñu waroon a def, waruñu woon a jël ceeb di ko séddale, dañ ko waroon a subventionné. Ceeb bi ñu wàññi ko, milliards yi ci def ñu subventionné ko, def ko ci ceeb bi, def ko ci dëwlin ci, def ko ci lépp, nga xam ne sooy dem di jënd ceeb day yomb. Moo gën séddale bii nit ñi de li ñuy bañ ma ngay am ci séddale ceeb ba.
Muy dajaloo bi.
Waaw, su ceeb bi demee ba yegg fa mu war a yegg, dëkk waa dëkk ba dajaloo.
Waaw, loolu la de. Leneen lu kër docteur di ñaan mooy.
Waaw.
Ñiy faatu ci corona bi ci biir kër yi danger la.
Waaw.
Képp koo xamante ne ji yëg nga lu dalul sam xel.
Waaw.
Demal hôpital. Faatu ci biir kër ndax coronavirus danger la.
Waaw.
Fii nag ñun malheureusement Sénégal ñun duñu yóbbu feebar hôpital. Feebar ñuy yóbbu hôpital. Te baaxul. Ñun duñu jël mukk suñu feebar yóbbu hôpital, déedéet, dañuy tëdd ba feebar bi yóbbu ñu hôpital.
Mais Ndiaye.
Waaw.
Beneen bi may wax mooy président africain yi nañ dajaloo. Mënuñoo toog nag di xaar tubaab bi, di xaar solution yi ci tubaab bi. Ñun africain yi nañ jéem a xool génn trouver solution, mais duñu toog ne yàcc ñee sax di xaar solution ci tubaab ba teewa tubaab yaa ngay jeex.
Waaw, mais en attendant ñu yegg ci président, ñun nañu wax ak askan wi. Mooy dajaloo boobu nga wax ci séddaleem ceeb gi, nañu ko wàññi. Nañu moytu toog ci biir kër gi naan dañoo tooy ak dañoo grippe ba far faatu. Yeneen lay jur ndax ña lay toppatoo, ña nga dëkkal, ña fa daan ñëw, ñoom ñëpp ay cas contact lay yokk. Képp koo xam ne yëg nga lu muy mag di ndaw, ku yëg dara sa yaram.
Waaw.
Day rusuli bëggal sa bopp, bëgg sam réew, demal hôpital. Ñoom dañ la wax li la dal. Mais toog ci kër ba faatu fa. La c'est-à-dire li nga yàqaale soog a dem sax kenn xamul nu mu toll. Baan.
Waaw.
Dafa am histoire bu ñu fi doon topp.
Kon yow président africain yi nii fi ñu toll nii ñoom kenn waru leen a teg ñu toog.
Ñoom dañoo bëggante seen biir.
Looloo Nen xoolal fi mu ne nag dañ ko war a jéem a def.
Ay ca kon nañ dem.
Kañ lañ fi doon jéem les États-Unis d'Afrique, kañ, ban année?
Dajaloo.
Ngay dégg ay problème baa ngi koy lijjanti Burkina, ñu ngi koy lijjanti ca Congo ak waa Madagascar a ngi koy lijjanti, ñu toog rek toog.
Je te donne un exemple, période bi président Macky Sall di waxee ñu baale bor yi. Xam nga beneen la ko seen problème, ñoom ñu mën a ami bor, jote ci bor yi. Ñaar ñu bokkul fu ñu jëm nañu mën a ànd.
Waaw, kon baax nañ xalaas kon.
Baax na, Waaye nu xalaas.
Dama fu nu ah baax na daal, man am na lu ma naroon a wax waaye baax na, nañ dem rek.
Loolu xam noonu da ngaa nekk ci dëj moo tax ñu lay defal nii rek. Wuy ma.
Waaw.
Yaa ngi fi doon wax je regrette, mais buñ ko fi defee day compliqué. Nañu dem ci ki nga xamante ne ji.
Ndiaye.
Waaw.
Aba.
Waaw.
Élément boobu doom élément Aba la.
Ban la ci mooy? Sama doom la.
Mais bi ma def show, dama ci doon bañ a def Aba show.
Ah, ñu njëkkee boobu.
Dafa am ay booy yu dajale woon fan Youssou Ndour. Ñu mënuñoo xamuñu ku ñu xam Youssou Ndour, xam na ko xamuñu ko ko jege. Mais ginnaaw fan gi ñu Aba gën a jege nañ fan Aba, am ku leen ni man Aba sama xarit la, ñooy ànd guddeeg bëccëg suba ngoon. Mën naa leen a branché ci Aba.
Non,
ñu def seen fan club di
ñu reprendre, maanaam ñoom dañu bëgg Youssou Ndour.
Waaw.
Mais xam nañu ne jote ca moom day jafe.
Waaw.
Ñu ne nañu jaar ci Aba.
Waaw.
Loolu lañ def.
Waaw.
Ak ay égale.
Am ku leen ni ne Aba sama xarit benn bakkan la, ñooy ànd guddeeg bëccëg suba ngoon.
Aba mi toog.
Waaw, di leen woo, di leen paas beneen Aba, xaw ma Aba la leen di paas, xaw ma kan la leen di paas daal, ba fans club ba teg taxaw, ñuy dajale xaalis di dajale xaalis, xaritu Aba ba ñu tuyi xaalis ba.
Muy yéen.
Déglu.
Nañ déglu.
Youssou Ndour yàlla daa def mu bëgg ko bëgg trop. Boo xoolee tey sama kanam boo ma gisoon, am naa benn cicatrice boo xam ne nii maanaam ci weerante diggante Youssou Ndour ak yooyu ci laa ko jëlee woon. Ñëpp xamee ma ko daal, ma defoon benn fans club Youssou Ndour WhatsApp, ñu si liggéey presque un an, di def chaque fin de mois 1000 francs, fin de mois 1000 francs. Léegi nag ñi nga xam ne ni ñoo si bokkoon dañ daan def sa ku ci am xew, xam nga ñu doole ñu dolli la, ku ci am doon ndog ñu dolli la xaalis. Noonu lañ doon def ba groupe bi ñu si bari ñoo xam ne nii sax si lañ takkante jabar. Léegi groupe boobu tas na. Benn jour man oto ma yoroon alu Dakar, ma ñëw benn jour Ouest Foire, Fi ñu ndekkee, ñu toog, ma ci waxtaan ak sama benn gain naan pourtant amoon naa benn fan sa club Youssou Ndour boo xam ne nii ak mag xam nga waxtaanee ko noonu. Benn waaye ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko ba amoon nañ xaalis daanaka ay 400 000 yoo xam ne ñun suñu biir la yem, ñu dem ba séddoowaat ko, jàppalante si ba ñëpp kenn merul. Léegi groupe bi tas na, waaye moom lu tax nga tas ko yooyu? Ma ne ko damaa amul koo xam ne ni dafa jege Youssou Ndour, koo xam ne Youssou Ndour mën na koo xam. Xam nga nit bëgg ko te yëgu ko, te loolu day am, mais amul solo ndax àdduna ni mel. Léegi benn waaye daane pourtant de am naa koo xam ne dafa jege Youssou Ndour, maanaam boo après bu ñu gisee maa yow dinañ waxtaan. Ma ne ko loolu yaa ko tee neex, nañ dem. Ñu ñaaro mu yor benn oto RAV4, RAV4 la yor bu ñuul. Léegi ba ñu waxtaanee ma ak moom, mu daan ne man Aba Sow sama xarit la, no stress. Ma ne ko dégg naa sax mi ngi TFM fan yi. Mu ne ma dem na fa temps yi, mu ngi bëgg a yàgg. Léegi ba ñu waxtaanee ma ak moom, mu ne ma dinaa la jox numéro Aba Sow. Ma ne ko waaw. Léegi nag ma ñëw ñibbi si Touba, woo sama benn geen bu nekk Mbour, papa, ne ko ah gars yi de am na benn waay bu ne ma de am na numéro Aba Sow, ñoom ñaar ay xarit lañ, xam nga ñoo dëkk, ñooy ànd affaire yooyu. Mu ne ma kookee boo fa jaaree di nga gis Youssou Ndour wala di nga dégg Youssou Ndour wala yu demee noonu. Ma ne ko waaw, mën naa ne bàyyi rek. Mu ne mais fan sa club ba tas na. Ma ne ko waaw, wax nga dëgg de, loolu de problème. Léegi ba ñu waxtaanee, ba ma waxtaanee waa ji jox ma benn numéro, bind ma ci message. Man jànguma français, alxuraan laa jàng. Sama rakk laa ko jox, sama benn gain boo xam ne ni moo sama rakk ñoo bokkoon classe di jàngee fii lycée Mbacké, moom ma ko daan liiral. Ba mu ko liiree ne ma ah, Aba Sow moo lay nuyu, di la siyaara, di la laaj sa jàmm ak yooyu. Ma ne ko léegi bindal ma ko, ne ko man damaa doon koo xam ne mu bëgg Youssou Ndour ba mu jeex, nu may def ba déggante moom wala ma jotante moom wala ma jot lu bokk ci moom, lépp lu tax ci moom daf ma neex. Waa ji nag tontu ma ci loolu. Ñu dem ba benn gel na ma waa te ñu ko te suñ groupe ba nga ubboon te nga koo def ne kon no stress fans club kii kon Aba Sow. Ma ne ko waa mën naa nekk, ñu def ko fans club Aba Sow. 3 mois la durée, chaque jour dañ daan def kenn ku nekk joxe 1000 francs, ku ci xewle si diggante bi ñu jox la 50 000 wala ñu jox la dara. Léegi nag bañ defee noonu, waa ji dem ba mu yàgg mu teg ñu dil ne ñu Aba woo ma téléphone ne ma Aba de wax naa ko, mais neen dafa bëgg ngeen ñëw Dakar, xam nga ñu invité leen wala yu demee noonu, da ngeen di dajale xaalis ngeen jël oto. Ma ne ko waaw. Léegi bañ dajale xaalis, mu ne moom day indi biis pour moom moo ñu jël si, loolu moo koy taxaw. Ñun nag def nañ benn erreur ndax mosuñoo déggante ak moom, mosuñoo déggante moom, mais lu mu yóbbu nag bariwul, ay 140 000 la yóbbu, mais comme que ku xamul yàgg yàgg di nga mos a xam. Groupe bi nga xam ne nii sax moom lañ mujjee ubbi, ñu tuddee ko Aba Sow sax, waa ji daraan def suñ ko woowee benn jour ma suñoo def waxtaan, ñu ne nañ woo waa ji pour ñun tam ñu déggante ki nga xam ne ni moo tax ñu ubbi groupe bi, xam nga. Ma ne ko waaw. Léegi nag ba ñu wootee waa ji expliqué ko, waa ji ne waaw, xam nga gars yi bu ñuy liggéey si saar yi pour ñu déggante ak nit day xaw a jafe. Benn gel daa ne man loolu nanguwuma ko ndax Aba Sow nit kese la, xam nga boo amee fan sa club bu tollu nii te ñun fi ñu ko bëgg a yóbbu bii mooy loolu, jaral nañu lu nekk, xam nga comme jaral na ba tax chaque fin de mois nga joxe 1000 francs, xam nga loolu itam njariñ la. Léegi nag ñu daan ne nañ fexe ba déggante moom, waa ji ne loolu du problème. Looloo taxoon sax mu jox ñu kii ne dinañ fexe ba ñëw. Man ñëw naa Dakar, mu woo ma ne pour mu ñëw, mu ñëw, ñu toog man ak moom lu yàgg buntu biiru Ouest Foire ci station Shell bi ci otoom, ñu toog waxtaan. Mu woote benn waay, xaw ma ku mu doon woo nag, xaw ma Aba la doon woo, xaw ma ku mu doon woo ko, mu sone sone ba dugg boîte vocale, mu ne ma xam naa day nelaw. Gis nga li tax mu jafe jot quoi. Ko wax rek dañ ma cee forcé sax, sama benn waay bu nekk Touba moo ma jox numéro na ma jàllale ko rek, ma ne ko yàlla baax na. Sax xawoon nañ ma cee xaw a dépassé, xam nga di wax di wax di wax, ñii di saaga, ñii di teg nii, xam nga triangle affaire yoo xam ne ay 400 nangam, ay 300 nangam mille lañ daan dajale, te ñu ni neen ñoo ko mujjee bokk. Dëgg la, yëfi coono laa def ndax waa ji jour ba mu ñu joxee RV pour ne dañoo war a dem fële ne sa Orange mën a laa soxla, da may jox xaalis bi, après ma wutal la ci gasoil ak yooyu, yónnee la oto yi ñu ñëw, oto bi lay bis bi lay jël si ndax bis yooyu dañoo seer. Ma ne ko waa baax na, mooy mu jël 140 000. Waaw, ñun ñu toog di xaar ba ni ma ñëwee Dakar di ko woo, mënu ma koo jot. Ah, ma jàpp si yàlla. Enregistré woon naa ko, enregistré numéro Aba Sow bi ma jox ne ma Aba la, mais leer na ma ne leer yàlla ne du Aba.
Rey nañ ko de.
Ñi kay du moom lañ rey, man lañ rey.
Waaw, rey nañ leen de.
Waaw, billaahi.
Rey nañ leen de, ban lii doy na war de.
Mais est-ce que du lom, du lom?
Non.
L'homme daa yor oto ki daan waaj ñëw indi otoom ci station bi toog waxe. C'est que nag il est temps nag nit ñi yeewu quand même. Il est temps nit ñi yeewu parce que am na nit ñoo xam ne egg nañ foofu tey fi Youssou Ndour yegg. Ba kenn ba nga xam ne day naqaree egg ci moom ak di naqaree gis tey Aba xaajul yegg foofu. Aba boo xam ne ci boo duggee biir Ouest Foire fa lay toog di naan ataay wala ci mbedd lay dox. Donc kooku boo ko bëggee gis mën nga ko gis. Man dama foog ni nit ñi parfois dañu leen di nax, mais parfois ñoom ñooy xaw ma Seen bopp xaw ma.
Déedéet, déedéet, Aba, gis nga nit ki li mu bëgg nax ko ci day yomb. Da nga dem marché, yëkkati benn yére di ko jënd, ñu jaayee la ko loo xamante ne ji boo demee ba toog da nga xam ne jaru ko, mais daf la maanaam da nga ko bëgg. Nit ki li mu bëgg nax ko ci dafay yomb. Moo tax genre mel ni du ma leen condamné mu.
Ndiaye, ñoom Youssou Ndour lañ bëgg. Man dañoo escaloon ci man pour mën a yegg ci Youssou.
Waaw, d'accord, mais ba tey kii la rek ma maanaam bu leen xam nga neewuñu ko jox ma numéro Mouhamed.
Waaw, dëgg la de.
Ah.
Mais dañoo xalaat ni peut-être comme man maay gën a neex a jot rek, bëgguñu ma de, Youssou lañ bëggoon.
Ah, moo tax it moo nekk.
Dama lay leeralal rek. Dama lay leeralal rek.
Bëggeel daal la fort ci doomu aadama. Léegi nag ban.
Non.
Moom
Aba dañ ko doon dëfoo dëfoo dëfal dëfoo, dañ ko doon dëfoo.
Dëfoo kii quoi, roue kii, roue de secours, escalier.
Ban.
Roue de secours.
Waaw.
Ban, xamoon naa ne xalaas yi ngay indi nii yëpp sama kaw la jëm. Mais
Non, bii yàgg na fi, dama ko dencoon pour xaar nga toog.
Voilà, léegi.
Waaw.
Kii nee na sama doom la, histoire bu xawoon compliqué la, mais juñuñu ko ñu dóor ci waxtu waa ngi ñëw de.
Waa bii nii boobu noonu defe naa Aba mi ngi koy fàttaliku, mooy indi woon naa benn photo benn waay ak doomam, ma naan la ñaar ñi est-ce que niroo nañu.
Non, man nga ko wanoon.
Voilà, yow xale bu jigéen bi
Man nga ko wanoon sama oto ba nga may leb 10,000 ya. Maa ngi koy fàttaliku.
Déggal lool, déggal lool rek, déggal. Waaw, baax na, mbaa fay naa la ko rek. Dégg nga, waa ji ci boppam moo xale bu jigéen bi ñoo amoon doom. Xale bu jigéen bi am jëkkër, daal ne jëkkër jee ko jur, xañ ko waa ji nag. Waa ji nag ay at a ngi mu ciy topp, di ci topp, di ci topp ba ñëwoon xalaat. Ba yoroon ay preuve yu leer te ni doom ji doomam.
Doomam la effectivement.
Waaw, ñëpp d'accordoon ci, mais ndaw si dem na ba xam ne ni doom ji doomam la, fu mu jaar ba nit ba lijjanti ko, déglu ko.
Jox ñu.
Maa fi ñëwoon ci benn histoire sama diggante benn femme ak sama mbirum doom. Moom fay ñëw di waxtaan ci mbirum doom ji. Waaw, Yàlla dimbali ma, boobu dama jaaxle woon, moo taxoon ma ñëw it waa xaas ñu teg ma ci yoon. Moom ma ñëwee tamit expliquer samay problème, ma expliqué ndax dafa amoon benn ndaw su ma nekkaloon. Ndaw soosu ba ñuy nekk dafa jëloon ëmb. Mu jëlee ëmb, am beneen waay bu ñëw takk ko ci biir ëmb bi. Ba ma dox ci wax ci ñoom, ñu ne ma carrément ndaw si kat juróo xale bi. Ma taw ma ciy topp pendant 7 at ba 8 at, ma ciy topp guddi ak bëccëg. Ma expliqué ko leen ndaw si ordonnance yeeg lépp maa ko doon jënd di ko envoyé xaalis ba ndaw si ni mu amee doom. Jour bi muy am doom laa gëj a xam ndaw si ay problème am, ñu nëbb ma ko. Ñu woo jëkkër ji mu nekk na kaw kaay tudd xale bi, mu tudd, daf ko jox sangam, def léppam. Depuis boobu laa gëj a dégg mbirum xale bi. Ba far Yàlla ñu wax na ma xale bi am na, ndaw si am na doom. Ma topp ci mbir mi, topp ci mbir mi, topp ci mbir bi. Ndaw si nag nangoon na sax pour ma ci doom ji, mais bëggoon problème bi jëm kaw tamit, jëkkër ji tamit bëggoon problème bi jëm kaw, bëggul kenn xam am mbir mi. Mais Yàlla suñu borom ma xam ne comme dama ne ci dëgg rek moo topp, parce que mbirum doom dafa war a leer. Ma topp ci pendant 7 at, di ko topp, di ko dox, di ko dox. Ñu ci bëri daaw gëm samay wax, mais yaakaar nag dama bëggoon xale bi, dama bëgg yàq deram. Déedéet, man loolu àdduna jaral na ma ko, parce que kenn ku ne da ngay sa bàmmeel. Tey jii nag dem naa ba suñu borom fekkaat ma ci yoon ba ma am dëgg, parce que ñoom woo nañ ma Khombole ba ma dem jël kayit xale bi. Kayit yaa ngi ci man, ba mu jox ma photocopie carte d'identité pour ma dem tribunal pour mën a changer waat kayit bi. Mais kayit yi pour ma mën ko changer, loolu problème la. Il faut ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw, ñu taxawaat mais carrément kat diw juróom doom ji, yow mi yaa jur sama doom. Ba mu koy ñaan si ndaw si demoon na ko ci ëmb. Kon nag tey jii dem na ba ndaw si am doom ba tudd xale bi. Ma dem ba Yàlla suñu borom tegaat ma ci yoon, yóbbu nañ ma police, ba ma yóbbu ma police, maa am dëgg. Bañ demee ci tribunal bi bu nekk HLM fii 1 ci justice bi, maa am dëgg. Ñuy nëbb nëbb parce que Yàlla kenn mënu nëbb ay mbiram. Ci lañ ma jékki-jékki woo ma na ma kat dañoo juumoon, kayit yaa ngi nii, kayit xale baa ngi nii, ñu def ci tur Adja Yade. Ndaw si jox ma kayit carte d'identité am, photocopie carte d'identité am pour ma Marie Camara. Kayit yi il faut ma changer ko, loolu kese moo ma desee. Mais tey ji Yàlla jox na ma ndam ba tey ji maa ngi kayit yi, il faut ma changer kayit yi. Xale bi nag maa ngi koy woo, ndaw si maa ngi koy woo naka dama bëgg a gis sama doom. Li may expliqué pour ñu tase ci ay ruq ak wala ñuy tase ci ay marché, man nee naa ko loolu man kiiwuma ko. Te fu mu toll nii man maa ngi duwaat ko porte plainte pour yoon teg ma ci maa ngi moom ci yoon, mu jox ma sama doom. Même bu ma ko mënul yor sama doom, heure bu ma nekk ma war naa mën a gis sama doom. Comme fii laa ñëwoon ba Yàlla war na yoon bi ba tey ji ma am ci ndam. Kon il faut ma ñëwaat fii remercier ñëpp. Natt nag moo amoon sama diggante ak moom, na moom xam na, Yàlla xam na. Kon nag tey ji Yàlla may na ma ci ndam, na ma jox sama doom saa yi ma ko na may gis, ma gis ko. Loolu rek ma laay sàkku. Ñu tey yëpp xale bi kayit ak photocopie carte bi yëpp mu ngi ci man, lépp lépp lépp. Xaw ma ban rajo, waaye Yàlla xaalis daal doxul ci ay caaxaan daal. Maa ngi gërëm ñëpp.
Waaw.
30 secondes moo ñu dese, dama leen ko bëgg a ñaan.
Waaw.
Li ma ci njëkk a leeral mooy sànq nee naa képp ku yëg dara sa yaram demal hôpital.
Waaw.
Nee nañu bu ñu dem nañuy woote.
Dañuy woote.
Voilà, da ngay toog fi nga toog woote.
Waaw.
Cas bii ñu jeexal, xam nga ban jàngat laa ci am? Lu may ñaan waa ji mooy li leen di tànki kanam dina indi yu ginnaaw.
Waaw.
Comme femme bi bu bëggee gis xale bi danaan ko ñu daje fii wala ñu daje faa.
Waaw.
Na ko fekki foofu, ndax aussi nit des koy suturaal. Xëy na li tax femme bi bëgg a gisee ak moom foofa, suturaam moom ku jigéen ki da cee wékk.
Waaw.
Bu mu ko ko bañal.
Waaw, mais
Doomam ñëwaat na ci loxoom ci këyit.
Waaw.
Li indi këyit di dina indi jëmmu ji. Am déet?
Ah, loolu dëgg la, mais changer kayit yi tamit dina compliqué te xale boo xam ne dugg na école am ci di wuyoon nii, xam nga, dem ba ci biir ñu war a defaat jugement, changer tur ko, changer sant ba, dina compliqué.
Mais je pense am na loi prévoir ci cas yu mel nii. Ci ñeneen ñi ko amul, yaakaar naa day compliqué wala ñu def ay njuumte, mais bu fekkente ne xeet yu mel nii la. Je pense la loi est un peu, elle est beaucoup plus, bon, pas souple parce que loi moom loi la, mais am na daal ay yoon yu ñu war a jaar ngir lijjanti ko.
Ah, kon boog na ko dina sa jaar.
Ay ca kon baan ba suba ak jàmm. Suba nag fii lañ la bëgg a gis, fii nii ci studio bi.
Waaw, ça dépend rek ci affaire yi.
Non, da ngay dem deuxième.
Waaw, su fekkee wóolu naa leen daal dinaa ñëw.
Non, yow yamal deuxième, man mën naa dem fële, aba toog fii ci cabine bi, amul problème.
Baan yow kay, yow la ñu war a mettre en quarantaine, yow yaay dem ci suuf.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Yow miy dugg fu ne nag.
Ay allo président.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.